Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Répétition, répétition, tous, répétition.
Ay ñoo ngi fii géej répétition Talfa.
Laa ilaaha illallaah.
Tey géej gaa ngi fees del Ibulaay.
Bilaay wallaay. Gémar bi gémar yi pare na.
Ah Ibulaay. Ibulaay kii bu teglee 5 victoire booy am problème de.
Barke Rasulullaay. Mon ante li cat la rek. Mais billahi Talfa bi.
Cet bu rëy sem. Ah
Bilaay làmb dina ko dégg.
ah mais waa Malika pare nañ de.
Tet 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 tet.
Ñoom armée ak Zé ñoom Kirikou booy Baba Jaxal booy pare nañ waaw.
Moo daan moo daan li ma la wax moo sekk rek xale bi.
Ah waaw
Li ma gis si Modou Lo ba muy départ.
waaw.
Li ko Yàlla may. Noonu dama gis si xale bi quoi bilaay.
Walaay dëgg la, fii ngi fees del, fii ngi fees del.
Tet tet.
Talfa ngi ci biir, Talfa ngi ci biir. Xaaral ma dugg tuuti may leen répétition bi pour le 27 juillet digganteem ak armée. Signature bi lundi la incha allah, lundi bii di ñëw. Géej baa ngi fees del. Mu waay yéen a ngi nii. Gars yi moom ñoo ngi nii di sécurité. Waaye bii jël fan la raw na ma de, xaw ma fu mu jóge waaye raw na ma.
Ba rafet takk ñaari ano.
Ah le 27.
Toog jeex. Ba bi rek la lépp.
Ah ayca kontaan naa ci yéen géméri. Andi affaire bi, andi affaire bi, andi micro bi, micro bi, micro bi, micro bi, micro bi.
Armée day pas.
Waaw micro bi.